Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
De dara Modou kenn mënulu ko dara. May laaj ndax Modou bu Balla daanoon la.
Waaw, moom la.
Waaw, kooku kenn mënul na ko dara.
Voilà, coach, yow Ada Fass ak Liss Ndiago, loo si wax?
Du combat.
Déet waay.
Bilaay, loolu du combat.
Lu tax?
Maanaam parce que dafa ñorugut, ñorugut.
Mais ñoom ñaar seen lamb yi bu passé, est-ce que duñu bëre ñoom ñaar?
Ñorugut. Kon yéen yi ko leen lu xew. Ada Fass daa yor ay avance am déjà ay adversaire am yu taxaw. Te moom laa leen wax, bu leen dof. Xam naa nag moo wax ne ma oh coach garaaw nga waxoon nga ma ko. Waaw.
Nga ne Ada Fass dafa am lan?
Ada Fass daa yor ay avance am na lamb yu xew, am na ay combat yu taxaw ba pare.
Waaw, combat yooyu, est-ce que Liss bokku si? Est-ce que Liss Ndiago bokku si combat yooyu?
Xam làmb, Fadam liggéey na ci làmb. Sénégalais moo mën a diaboliser ak yàq der, mais Fadam il a participé beaucoup dans la lutte sénégalaise. Loolu ñu bëgg koog ñu bañ ko. Léegi nag des fois nga gis mu toog plateau, nit bëgg koo wàññi naan koy ñaata combat nga def, waaye nit ku koy wax loolu moom musul bëre, bàyyi musul bëre, te moom wayaan moo ko teg ci kaw taabal, wayaan ak duul ak day moo ko jox micro mu toog di wax ci làmb, moom mu bëgg moom ñu déglu ko. Fadam kenn waru ko déglu. Au moins Fadam dafa tarbiwu làmb. Fadam bëre na. Fadam mbapat na, bëre na.
Waaw.
Fadam fekk na ñoom Paata Balde seeni combat. Fadam dafa yàgg topp combat. Tey Fadam bu demee France, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, mu demaat feneen fu dul France, feneen ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Il le mérite.
Waaw.
Waaw. Gars yi yaa ngi nii, ku fi commentaire commencé naan ko ay ñaata combat nga am, lu mu bon bon sax moom takk na ngemb di combat. Fii ku fi de, ku fi amul defet amul. Ñoom ñëpp am defet ci làmb ji, ñoom ñëpp.
Waaw, am na ñoo xam duñu prouver ci sport ba pare dañ si nekk ay borom bopp.
Xanaa jàmbaar dëgg ma, sénégalais moo bon te soxor rek. Sénégalais moo bon te soxor. Sénégalais bëggul nga devancer ko. Fii am na ñu bëri ñu ngi ci live bi, buñ sañoon seen tur la ñuy tudd. Mais Fadam suñ lumière, Yàlla suñ borom moo ko def ci Fadam. Fadam a ngi noonu daa ñaaw, Yàlla moo def mu ñaaw. Fadam Yàlla moo def mu ñaaw, Yàlla def mu siiw, Yàlla def lu mu wax gémmiñ gi mu am. Loolu Yàlla la. Kon jëruñoo yi jërut ay ñaane. Yow boo gisee sa bopp ci miroir ne da ngaa rafet, sa bopp rëyut. Fadam bopp bi daa rëy mu ñaaw, d'accord. Waaye nag bu leen fàtte ne Fadam moo ne ci kanam. Loolu Yàlla moo koy def ci nit.
Mayu Yàlla la quoi.
Mayu Yàlla la. Yàlla mënu laa xañ lépp. Waaw, lu mu ñaaw ñaaw am na jabar, yor na ay doomam. Yow mi wax naan Fadam daa ñaaw, bopp bee rëy, yow ko dol bu dëgër sax amagoo, yow doom ji fett sax amagoo, yow loo lekk sax amagoo.
Kii ne yaa ngi invité Fadam Canada.
Yii loolu duma ko attan. Fadam Canada. Fadam ginnaaw France lañ ko wane, mu dox yor ko bi naan nii di làkk France.
Wow.
Mais nag xoolal, dama ko gis ma kontaan. Barki Yàlla ma bëgg.
Waaw, mérité na.
Te kaay moo la benn affaire nag, ndeysaan bi ma amee visa bi damaa woo téléphone. Billaahi dama Bakary, maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. Man de du ma def dara te yëgoo ko. Damay dem France. Ma kontaan ci, ma bëgg. Wax dëgg Yàlla. Waaw.
Def na
Fadam lu mu am ci làmb mérité na ko.
Def na lu rafet.
Lu mu am ci non, déggoo lu ma la wax, Fadam gor la. E jàmbaar. Alaaji Fadam, barki salaatul alal nabi laa lay wax. Alaaji Fadam gor la. Alaaji Fadam du fen. Alaaji Fadam du la woo di naafiq wala mu lay jaxaseeg doomi adama. Alaaji Fadam dama doon def dara sax, Alaaji Fadam woo ma ne ma Bakary, Bakary fii Sénégal la. Bakary am na yoo xam ne mënoo koo def.
Bakary, ngir Yàlla Bakary, man sa image damaa bëgg mu mel nii. Bakary, sa image dama ko bëgg jëlee fii indi ko fii. Bakary, non, foofu il faut pas nga waxee fii. Xam nga laa koy toon Fadam da nga ne ma fii Sénégal, man xoola Canada laa ne, ñun xoola maayanu kan maayanu américain yi la ñuy doxee. Fadam daa coow a coow, wax a wax ba tas, moo bës ñoo yem bës bës chaque jour je bës woo ma ne ma booy booy booy, ngir Yàlla nag booy, bàyyi li ngay def quoi, yaa ngi déconné quoi. Toujours ma ne ko jàmbaar mu naa ma ne ko yow ngawal ci li nga ngol ngoy te ba ma bu ma sonal.
Mais gars yi nag dañuy yaakaar ne yow nit ñi comme ñu la jege nii duñ la wax dara, gars yi loolu la ñuy foog.
Ah mais yow léegi man ñi ma jege man buñ ma luñ ma bu est-ce que ñoom ñoo may jox sama dépense?
Non mais comme gars yi dañ naan la yow sa waa ji doo wax ak moom genre yooyu fekk yow gars yi.
Non, mais maanaam yéen ñi nga xam ne da ngeen maa jege yéen moomoo leen comme li Sénégalais di wax nii ay non c'est du ko cër ay gars yi ngeen man yooyu néew ma ci de. Eh, ma liberté d'expression man maa ko moom, dugaluma ci kenn. Man maay xool li ma bëgg a wax ma wax ko, amul naa ci xool diw wala xool diw, man xooluma ci kenn. Bu ma demee bay wax mu leer na ma maa ngi koy xalaat sama xel, Yàlla suñu borom mi may dégg, dama koy wax, du ma ko nëbb.
Léegi yow ku la jege benn bës bu la woon ne la coach bàyyi mu set, doo bàyyi mu set?
Lu tax may bàyyi mu set? Bës mooy kan?
Mais sa waay la.
Waaye je m'en fous, sama waay bi na yem ci waay bi, waaye li ma bëgg a wax ak li ma bëgg a def moom du bës moo ma koy tere. Sama bàyyi sax boo woowee sama bàyyi na ma bàyyi ma ne ko sa yoon newu ci, xam nga lu ma wax lo li ma wax loo yoonam newu ci. Li lay wax fii ku ne da ngay lijjanti sa paanu day bàyyi kopp day jàmbur yi ngeen di jéem a lijjanti. Bakary buy wax da ngeen koy bàyyi mu wax ay waxam, amul ñaan njëkk ak teraanga. Man maay wax, damay wax li ma bëgg a wax.
Coach yow boo xaw ma ban esprit nga yor quoi.
Ah, sama esprit bopp da laa yor, maa ngi nii waaw, wax dëgg Yàlla.
Ki nee na coach y a-t-il des lutteurs professionnels au Sénégal?
Modou Lo.
Xamoon naa ko. Reug Reug. Reug Reug est-ce que gënul professionnel Modou Lo sax?
Kooka la.
Reug Reug.
Non, Reug Reug il est professionnel dans le monde du MMA. Dans le monde lutte bi moom Reug Reug du ci professionnel.
Mais ñoom ñaar même entraînement bi la rek.
Reug Reug sama doomu nday la. Bu ñuy wax professionnalisme monde MMA, gisuma nitu MMA bu gën a professionnel Reug Reug, bu gën a nangu entraîner Reug Reug. Bu dee ci monde lamb bi li ko yàq moom mbapat bee ko yàq. Reug Reug mbapat bi moo ko yàq, bu looloo waral sax diggante Sa Thiès mu ñëw daal affaire mbapatam yooyu noonu muy bàyyi ci xelam.
Votre ami.
Ah, Faram 2 sama ami, Faram 2 c'est mon frère.
Affaire Dof Ndeye bi noo gisee yow?
Dof Ndeye dañoo war a koo jàpp tegal ndeyam ba mu tëdd kese, amul leen. Dof Ndeye Sénégal la ne di bandi bandulu rek. Yow ndey sa tànk doxut, yaa sa tànk yaa ngi pulux puluxi. Yow moto ndey yi nit benn paaka nga yor di doom di dëmm dawlu ci kaw nit ñi. Boo waa koñ bi taxaw na di ko filmer di ko seetaan, waa koñ bee ko waroon jàpp tegal ndeyam ba mu tëdd.
Te su Dof Ndeye da lay embuscade de.
Kooka la. Na ma laaj ñoom Thialé, na ma laaj ñoom Latir, wax jee fi ne ñuy bandi bandilu.
Da nga xamante ak moom.
Su waa ji bàyyi ma waa yow, ñun xam nañ luy Grand Yoff de, dalal dal leen, laajal ma ndeyu buur géwël, buur géwël xam na ma. Yéen xam ngeen moom laa leen wax, yéen ci live ngeen ma xamee, mais laaj ma ñoom buur géwël, ñoom xam nañ ma. Fii wax jee fi ne de jàmbaar, ñun xëy ñu rek ñëw nii de. Ñun xool affaire bandi bandi lu néewuñu ci, mais ay sañ wax lañ, ay sañ def lañ. Buñ bëggee def dañuy def, buñ bëggee wax dañuy wax. Mais dama ne la dëkk bu am principe juridique, nit bu la tooñoon mënoo koo dóoral sa bopp, nit bu la jamee mënoo koo jamal sa bopp, da ngay bàyyi yoon def liggéeyam. Moo tax man la booy seen pensée toxique yi nañ ko bàyyi te nekk ndey nit. Waaw, sénégalais nag ñoo ko def. Dof nday, dof nday, booy nga am antécédent criminel bu luur, génn kaso ñëw gaay ne ab rappeur li ngay rap dara baaxu ci ndey déjà.
Non, parce que sori nga quoi yow baaxoo.
Mais looluy dëgg bi, looluy dëgg bi. Li muy rap dara baaxu ci ndeyam. Sénégalais yi ñëw naan non dof nday, dof nday, yërmaande bi yaay ji daa dof fii, yaay ji, yaay nit ñi fi dof bëri na, bàyyi nit ñi fi dof bëri na. Dof nday mënul ñëw nag moom, yow ñu bernder la naan la yaay dof nday, yaay dof nday, ñu génn la di la neexal di la woo ay plateau wu ñoom TFM ak yooyu, nga war a garder nday sa vie professionnelle, nga ñëw di wane ay bandi ay système mi ñëpp fu ma jaare fii ñu laay kat seen ndey ba pare ñëw fii di wax. Dañoo waroon a tegal ndeyam ba mu tëdd, loolu kese la.
Kese, amul leneen.
Su doom nday da lay embuscade de.
Dof Ndey de, boo wàccoon ndey këram, boo leen du ngeen reer, kenn du reer. Dama la koy wax léegi.
Mais booy boobu tamit, est-ce que du yambar moom it?
Donc
Booy bu mu doon jam noonu.
Non mais booy boobu, booy yi ko waroon di ko filmer, mën nañ ko attaquer. Booy bu loolu la doon calculer. Bu dooroon Dof Ndey, booy yëpp koy soqatoo.
Ah.
Loolu tax mu ragal, c'est normal. Dof Ndey moo naan gars bi filmer leen, booy kaay leen. Ñoom ñu doon cinq six, booy bi doon benn nit, c'est normal mu ruux, c'est très normal. Et jàmbaar si da ngay gis góor Yàlla dëkk boo xam ne ni ragalul, mais gis nga am na fooy toll da ngay sauver sa vie, am na fooy toll da ngay sauver sa vie.
Daw ba rëcc du ragal quoi.
Mais oui, am na fooy toll da ngay sauver sa vie, c'est normal. Booy bi li mu def baax na, man booy bi dama koy encouragé, waaye moom bu beneen yoon booy boobu nag katt nday muti nday liggéey, loolay wax.
Mais ku la wax nekkuloon di doon soxlaam coach.
Do amul doxi soxla, heure boobu da ngay katt ndayam nelaw yi te di heure nelaw la, da ngay dem nga nelaw yi. Bu dee liggéeykat nga, heure boobu yaa ngi nelaw. Loolay wax.
Ki ne loo wax si Tapha Mbeur?
Tapha Mbeur, lu ñuy wax ci moom? Tapha Mbeur na dem dooni jar ko Ousmane Sonko.